Audio Jungle.
Auzubillahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Jërë ngeen jëf mbokk internet Firi Info, ginnaaw bi leen nuyoo saa su ne, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Tey nag ñu ngi si ànd ak ay gan ñoo xamante ni macha Allah ñu daanaan leen si wàllu li nga xam ne si leen nekk muy diine l'islam. Duñ ko présenté adduna bi ndax adduna bi xam nañ ko. Ki nga xam ne moom moo nekk si ndeyjoor muy Oustaz Mouhamadou Ngirane, mi nga xam ne tey moom leen nar a fas yéene seq moom ay waxtaan yu am solo ci li nga xam ne moom mooy ci biir Firi Info. Ki nga xamante ci moo nekk suñu ginnaaw, suñu càmmooy, muy Cheikh Mouhamad Moustapha Badiane, mi nga xam ne tey ñëpp xam nañ ko si Koungheul, rawatina si àdduna bi, muy liggéey liggéey bu am solo si diine ji, liggéey am solo si tarixa bi, rawatina si diine islam. Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Pa, ñu ngi lay fay bu baax, di nuyu suñu technicien bi, di nuyu waa Firi Info yëpp, di nuyu mboolem suñu auditeur nekk ci àdduna bi. Bismillah.
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi lay fay bu baax. Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أئمة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ci Koungheul ak li ko wër ak ci àdduna bi yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di la nuyu pa.
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi leen ñuy gërëm bu baax ci wuy si bu ñuy wuy si si plateau, si seen biir plateau Firi Info. Dañuy tàmbalee li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Oustaz, ñi ngi jëm si wàccaay koor, te ñëpp ñi ngi préparé li nga xamante moom mooy koor, te koor nekk na loo xamante ni farata la si jullit bi. Tey bu ñu doon laaj suñu question bu njëkk bi tey, lan mooy koor, Oustaz, lan nga ñu mën a wax tey?
Jërëjëf Pa, ñu ngi lay sant bu baax, di rafetlu question bi. Koor, bu ñu bëggee wax lan mooy koor, dañuy delluwaat ci shariatul islam. Koor luxatan mooy alimsaak, mooy jàpp, comme ni ko Alquran waxee: inni nasartu li rahmani sawman falan ukallima al yawma insiyan. Mariama bi mu amee doom mu Iisaa, mbokkam yëpp jaaxle ci naka la jigéen naka lay amee doom te amul borom kër, te gisuñ muy dem fenn wala benn góor di ko fréquenté. Mariama daf na leen: man tey duma wax ak kenn, maanaam dama woor, duma wax ak kenn. Kon koor mooy téewu ci dara, jàpp sa bopp ci dara, loolu mooy koor luxatan. Bu dee saraan nag mooy al imsaaku anil muftaraat min tulu al fajri ila xurubi samsi, mooy nga bàyyi lépp loo xam ne dafay jëm ci biir wala nga ci am bànneex, li ko dalee fi fajar xare ba bay jant bi di so.
Bànneex moom mooy lan?
Bànneex, masalan bànneexu sëy wala bànneexu lekk wala bànneexu naan, mais bii bànneex bi nag mooy côté wàllu sëy.
Dëgg la.
Jamono bi nit ki wooree, li ko dalee fajar xare ba jant bi so, l'islam daf koy tere pour mu joteeg soxnaam ci jamono jooju. Daf koy tere itam pour mu lekk wala mu naan, wala daal lépp loo xam ne bu demoon ci biir bi dañuy jàpp ne kii kooram yàqu na. Yooyu yëpp dañ ko koy tere ci bëccëgu koor. Kon loolu mooy koor ci sharia.
Dëgg la. Jërëjëf oustaz, ñu ñëw si Badiane, ginnaaw bu la gërëm yi ba oustaz, dañu doon laaj yow tim li nga xamante ni tey moom mooy koor am na ay farata. Tey boo ñu doon wax lii mooy farata yeeg sunna yeeg yi nga xamante tey ñoom ñooy seen ci ñi nga xam ne ñun xamuñu ko, lan nga ñu mën a indi si loolu?
Nga alhamdulilah, ñuy santaat Yàlla beneen yoon, di nuyu sama xarit Cheikh Mouhamadoul Ngiraan, nga xam ne moom rek doyoon na jotaay ci jotaay bi, te yaakaaroon naa moo gën a doy sax, ndax boroom xam-xam moom suy wax li gën ci moom mooy nga may ko temps ndax mu gën a mën a développer. Waaye loolu incha allah mu ngi ci kanam, incha allahu taala, di ci woo ñëpp rek comme ni nga ko programmé nii, wax ne programme la boo xamante ni moom fas na yéene di ko doxal Suñ koy déglu di ko teewlu saa su ne, ci benn, ci ñaar, ci ñett, bu yàggee rek dinañ mën a gis xam-xamam, dina mën a jëriñoo ci xam-xamam. Koor nag, comme ni mu ko tasee rek, noonu la ko téere yi waxee, noonu la ko boroom xam-xam yi waxee. Waaye man du ma dellusiwaat ca la mu wax, ndax leer na ba pare. Maa ngi dellusi rek ci farata gi ñu ma laaj. Koor ci boppam farata la, ni julli nekkee farata, aj Màkka nekkee farata, dégg nga, joxe azaka nekk farata. Benn la ci ponki lislaam yi. Mu nekk texte bu leer ci biir Alquran, du luñ taawil itam. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, xam nga Yàlla buy wax ak li mu wax ak yéeféer yi, yaakaar naa ci Alquran boo ne benn doo ñaar, wala boo ñaarelee doo ñetteel, ndax amu ci ñoom soxla. Yàlla mu ngi am soxla ci jullit ñi ko gëm, kon ñoom lay waxal. Moo tax mu ne ay yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, Yàlla farataal na ci yéen koor comme ni mu ko farataalee woon ci xeet yi leen jiitu woon. Laay ji da nga ci déggee xam ne koor farata la, waaye di nga ci amee information, di nga ci yëgee ne ah, ndeke kat koor kon ndeke du ñun ñoo ko njëkk a def, am na ñu ko daan def. Loolu information la. Loolu yëpp ci laay ji la jël. Waaye itam di nga ci déggee ne gis nga doomu aadama, lépp loo xam ne ya mu ngi koy def ci coono, bu yëgee ne moom rek moo koy def ci boppam, day gën a nekk coono ci moom. Wante bu yëgee ne diw ak diw ak diw ñu ngi koy def, wala mbooloo sàngama sàngam ñu ngi koy def, coono bi lu mu rëy rëy rek dana wàññeeku, ndax yëg gim yëg ne moom rek defu ko. Loolu bokk na ci li tax Yàlla di ñu nettali ne ñi nii ma santee leen koor, santoon naan ko xeet yi jiitu woon. Te itam ñun ñoo leen ëpp tiyaa booy koor, te ñoom ñoo ñu gën a méttile itam. Ndax boo jëlee nasaraan yi, ñoom seen koor dañ ko fixé ci chamsia, maanaam benn période rek la. Ci avril lay gën di ëpp li muy ñëw, maanaam ci période tàngoor ak noor lay ñëw, mu tàng jër ci yenn gox yi. Ñun nag boo seetloo suñ koor day tourner rek ci xamariya. Mën naa ñëw sedd, mën naa ñëw tàngoor, mën naa ñëw noor, mën naa ñëw nawet, mën naa ñëw saa su nekk suñ koor mën na koo ñëw. Kon da ngay gis ne côté boobu it ñoo leen ci gën a oyof le. Ci ay fantam wax na ci kanam laay ji ne ayyaaman maadudaat, ay lim yi néew la. Lim yi néew la, dëgg la, ndax 12 weer, 11 weer yi ñu ne lekkal lu la neex te mu dagan la, naanal lu la neex te mu dagan la, sëyal ak say soxna yi la dagan saa su la neexee, muy guddi muy bëccëg. Ñi tànnal la ci benn weer ne la weer boobu rek nga saña yiñ la daganoon nga bàyyi ko, te bëccëg gi rek la. Kon maadudaat la, lu néew la ci boo koy comparé ak 12 weer. Léegi mu nekk loo xam ne itam beneen oyofal mu ngi foofu boo koy comparé yeneen koor yi weesu. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy farata ji. Muy woor farata la ci jullit ñépp. Léegi nag lan mooy faratay koor? Loolu lu am solo la pour nettali ko. Faratay koor ñeent rek la. Oustaz junj na ko léegi. Bi ci njëkk mooy anniyatu, mooy yéene. Te yéene amul benn farata boo xam ne yéene du ne yéene moo nekk ca bopp ba. Ndax innamal a'malu binniyaat, jëf yépp mu ngi ci yéene. Yéene bi nag ci guddi um ga lañ koy def. Du bis bu nekk rek nga ne fas yéene naa woor suba, bis bu ne fas, déedéet.
Dëgg la.
Bu guddi gi njëkk ga, guddi ga ngay um mooy guddi ga ñuy njëkk naafi la, nga ne fas yéene naa woor weer wi yépp.
Dëgg la.
Bare nga ca. Soo amul benn ngant ci koor gi, comme ngantal jigéen nga xam, wala ngantal tukki, wala ngantal feebar, yéene ji doo ko yeesalaat. Wante boo amee ngant yooyu nag, ba ngay reprendre waat, ba ngay commencé waat woor, da ngay yeesalaat yéene ji. Loolu rek mooy tax nga yéene waat. Yéene la ak bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy, comme ni ko Oustaz waxee, li ko daggee ci xaruk fajar ba jant ba so. Lii mooy koor, lii mooy faratay koor, ñeent rek la. Yaakaar naa incha Allah buñ toxaloo ci Oustaz danañu wax ngëneel ya ak dana gën a développé ci biir.
Incha Allah. Jërëjëf Cheikh Moustapha. Oustaz, dégg nga li nga xamante ni Cheikh Moustapha wax na ko ci li nga xamante ni moom mooy farata yi. Te gis nañ ni bu koor amee, sama saa yi dañuy jamono yi tey bëri nañ lu ñuy tappale, maanaam feebar yi ñuy génnee, feebar yeeg ñi nga xamante ñaan wéruñu, ñu xale yoo xamante ni tey dem nañ ba nga xamante ni ñoo xamante ni war nañ mën a woor, wóoratuñ tey. Yow loolu ban jàngal nga ñu si mën a jox, sëñ bi?
Waaw, jërëjëf Cheikh Omar Dramé, jërëjëf Cheikh Moustapha ci leeral yu am solo yi nga def noonu. Xam nga lii, comme li Cheikh Moustapha wax rek, koor farata la. Farata mooy lan ci usul? Mooy loo xam ne soo ko defee Yàlla fay la, soo ko bàyyee daf lay mbugal. Loolu mooy farata. Te jaam bi wóor na ko ne lu mu dof dof, wóor na ko ne dana dajeek boromam. Amul kenn ci koo xam ne duwul ne da nga xëy suba ba ngoon jot te sa xel dajul ne yow mii da nga fi jógee bés. Te ka ngay dajeek mooy sa borom.
Te wóor na la aussi ne loo ko defal dana la ko fay. Bu dee lu baax la dana la ko fay, bu dee lu bon la dana la ko fay. Bi mu waxee ne faratal naa ci yéen koor, su ko neexoon mu yem foofu. Kutiba aleykum siyaam, faratal naa ci yéen koor. Mais daf ci teg ne kama kutiba ala lazina min qablikum, pour woyefal ñi. Du yéen rek laa ko teg, mais même xeet yi fi ñëwoon ñëpp dañuy woor. Amul benn xeet bu mos a jaar ci kaw suuf te doo woor. Ñii dañuy woor, am na ñoo xam dañuy woor ngir Yàlla, comme yonent yi ak ñi àndoon ak ñoom. Ñun ñëpp xam nañ ne ñi ngi woor yowmul asura, xëy na yooyu ci yuñ sopp yi la, mais jox la misaal rek, muy bésu Tamxarit dañ koy woor.
Dëgg la.
Ñu ngi ko jëlee ci yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam. Insa dafa doon woor, Ibrahima, yonent yu yëpp dañ doon woor. Même ñi nga xam ne nekkuñ ci diine l'islam, nekkuñ ci benn diine, dañuy woor. Ndax lan? Pour wér-gu-yaram. Mooy li benn waay dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga tegtal ma loo xam ne su ma ko defee danaa am aljana. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko del woor. Mu ne ko dama bëgg nga tegtal ma jëf ji gën ci jëf yi. Mu ne ko koor la.
Koor.
Koor mooy jëf ji gën ci jëf yi. Koor nag da ba mu wax laaya ji waxee loolu, kutiba aleykum siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum, dafa ne la'allakum tattaquna. Li ngeen jëlee ci koor mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy lan? Mooy imtisaalul ma'muraat wa ijtinaabul manhiyaat. Mooy lépp lu la Yàlla sant nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Maanaam du ko jar mukk nit ki di woor, bu weer koor dee mu delluwaat ca lam nekkoon.
Dëgg la.
Loolu jaru ko. Mu ngi mel ni kon tiirewuloo benn leçon ci li nga doon def yow.
Dëgg la.
Amuloo benn jàngat boo jëlee ci li nga doon def. Léegi nag lu gën a bëri ci ñun, koor bu ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ko, koor bu ñëwee damay tënk seytaane.
Dëgg la, seytaan.
Comme sax weer wi ba mu feeñee ci jamonoom, dafa ne ataakum ramadan sahrun mubarakun, weeru koor ñëwal na leen. Kon présentation la. Sahrun mubarakun, weer la woo xam ne dañ ko barkeel. Barkeel mooy lan? Loo ca laal rek daf lay jox barke.
Barke.
Barke nag, mag ñi bi ñu koy firi dañ ne dafay jegeel lu sori, dafay bëri lu tuuti, dafay yombal lu jafe. Loolu mooy barke. Nit même bu dundoon dund bu gàtt te dund bi barke, maanaam fan wu néew, fan yu néew, terewul daf fiy des amayaatul abadiya. Nit bu ko Yàlla mayee alal, alal ji sax bariwul mais mu am barke, alal jooju daf ciy dund, njabootam dañ ciy dund, du am benn coono.
Dëgg la.
Lépp looy toppatoo itam, loolu dafay sotti ci nam gën a yombee. Loolu mooy barke. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sahrun mubaarakun, mais daf ci teg ne faradallahu azza wa jalla aleykum siyaamuhu. Koor kenn farataalut ko ci yéen, seen borom moo ko farataal ci yéen. Amul benn chef de l'État ci àdduna bi bu mën a farataal ci aw xeetam koor.
Dëgg la.
Yàlla rek moo mën a farataal ci nit koor mu def, parce que kenn ku nekk ci ñun boo wéetee ci sa néeg, su la neex nga naan, génn daje ko bëgg a dajeeg, mënu laa wax ne wooru la.
Dëgg la.
Su la neex nga lekk, génn daje ko bëgg a dajeeg, mënu laa wax ne lekk nga. Su la neex nga sëy sa jabar, daje ko bëgg a dajeeg ci kaw suuf, mënu laa wax ne wooru la. Yàlla rek mooy ki nga xam ne boo wooree xam na, soo woorul xam na.
Dëgg.
Même soo wooree sax te wooruloo ci anam bi mu bëggee nga wooree ko, dana ko xam. Parce que moom, comme ni ko Moustapha waxee sànq, Yàlla mooy ki nga xam ne dara umpu ko, mooy xabiir, mooy ki nga xam ne dara umpu ko. Léegi nag su ma ñëwee ci sa laaj bi mooy lu tax ñu bari bu koor ñëwee ñuy tappale.
Ñuy tappale wala sax ñu génnee sarax ñaan.
Waaw. Li ko waral mooy ñàkk gëm Yàlla.
Dëgg la.
Gis nga mag ñi, suñ mag ñi nga xam ne ñoom Yàlla lañ bëggoon, Yàlla lañ wóolu, ñoom dañ daan yàkkamti weeru koor ñëw.
Dëgg la, mag ñi.
Mag ñi, maanaam jullit yi baax yi, salafu saala, ñoom dañ doon yàkkamti koor ñëw, parce que xam nañ ne koor bu ñëwee rek lépp luñ bëgg loolu da leen di yomb. Te ñoom liñ bëgg mooy lenn, mooy am seen borom liñ war, liñ ko war a amee. Amul leneen luñ bëgg lu dul loolu.
Dëgg la.
Jamono buñ toll ñoom bu ñu amee Yàlla ñàkkuñ dara. Yeneen yi ci des yëpp seen yoon nekku ci. Te koor ci la loolu gën a yomb, gën a yombee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne koor bu ñëwee tufatahu fi abwaabul janna wala abwaabu sama, bu ñëwee dañuy ubbi mbooleem bunti aljana yi. Bés boo xam ne wala weer woo xam ne bu ñëwee benn buntab aljana dootul tajooti. Mais kan ci ñun muy bëgg dem ci kër boo xam ne rek bëgg nga gisee ak borom kër gi, nga fekk ñu tëj bunt ko? Kenn bëggu ko.
Dëgg la kay.
Waaw, kan ci ñun mooy koo xam ne maanaam da ngay dem ci kër sax ubbi nañ ko, mais bëkk ne baa ngi ci bunt ba, du la may nga dugg. Weeru koor bu ñëwee, borom bi tabaaraka taala amatul bunt bu muy tëj.
Ci diggante mook jaamam yi. Amatul kuy taxaw ci buntu néegam pour nekk bëkk néegam di recevoir ku ko neex.
Dëgg la.
Ku ñëw mu recevoir la moom borom bi tabaaraka wa taala. Weer woowu bu ñëwee, est-ce que duñ sawar pour woor ko? Dañoo war a sawar pour woor ko, dañoo war a am mbégte pour dajeeg weer woowu. Amul gan gu gën a màgg ci kaw suuf li ñuy tuddee koor. Léegi nag bu ñëwee, ñu bëri ci ñun dem wuti, maanaam ne man dama feebar, hôpital ñu defal la kii na la yow da nga feebar, mënuloo, certificat médical. Ci ay tappale am na ñoo xam ne nee nañ man dama am ngànt ak dama am nangam.
Waaw, feebar yi.
Yooyu yëpp ñàkk gëm Yàlla la. Nit ku gëm Yàlla, la lay war a taxaw, la lay war a tere woor, yow soo wéetee yow sa jëm bopp da nga jooy.
Dëgg.
Ndax li nga doon bëgg mooy bool am benn ngànt buy jaar sa diggante koor.
Ñuy génnee sarax nag, ñaan fi mënuñoo war waaye mën leen génnee sarax.
Waaw, non, ñooñu moom xëy na ñooñu moom maanaam lislaam xëy loolu danañ ñëw ci kanam incha Mais dafa am foo xam ne boo fa tolloo, lislaam daf lay wax ne la nattal mudd.
Allah. Murum koor.
Maanaam mudd boo xam ne yow mënoo woor. Xëy na magee tax mënoo woor.
Non, waxuma sax ci côté mag ñi, sama saar yi.
Maanaam doo woor ba pare saraxe.
Waaw.
Non, amul benn njëriñ, amul benn sens.
Ah, kon loolu
Gis nga jaamu Yàlla bu xasee jot ko, maanaam lu mel ni koor, lépp lu nit def lu koor, Yàlla soxlawul loolu. Yàlla moom noonu la programme bi laa tëral. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a tëral beneen programme bu bokkut ak boobu, Yàlla ne soxlawul.
Dëgg la.
Koor bu ñëwee koor rek la. Aj bu ñëwee aj rek la. Xanaa nga am gàntal aji màkk wala boog nga am leneen.
Dëgg la.
Julli bu jotee julli rek la. Inna salaata kaana alal mu'minina kitaaban mawquuta.
Dëgg la.
Yàlla du la wax ne soo ma mën nga lii mais noo baal li defal lee, loolu du ko def. Lii la lay wax ni loolu ngay def. Soo ko mënul dama lay duma.
Dëgg la.
Loolu rek la. Kon koor bu jotee ñun ñëpp nañ defal Yàlla. Fexe woor weer wi. Ku ci am ngànt, sa ngànt li mooy sa jaamu Yàlla yow. Nit du perte ci benn jamono.
Mais oustaz, sànq wax nga ko sa kàddu, bu koor ñëwee dañuy tënk seytaane yëpp, indi seytaane kii, dañuy seytaane yëpp bu mag beeg yëpp yu ndaw ñooy génne. Yooyu nan nga ko mën a expliquer?
Non, amul sax bu ndaw.
Ah.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne tuxallaqu fiihi sayatin. Dañuy jéng seytaane yi.
Seytaane yi.
Du benn de. Dañuy jéng seytaane yi. Koor bu ñëwee seytaane amatul benn mën-mën. Xam nga seytaane fi muy jaar ba yàqal nit ki mooy nit ki buy lekk di naan.
Dëgg la.
Kuy lekk di naan yaay bëgg a sëy. Kuy lekk di naan yaay am kàttan pour def lii, pour def lale, pour def lale. Mais soo lekkatu naanatoo, yooyu yëpp doo ci am benn kii. Lekk ak naan moo lay xalaat loo yoo xam ne jëmul ci sa borom. Doomu aadama maanaam lu ñuy tuddee falsafatu sawmi. Koor dafa am benn falsafa boo xam ne maanaam imam Xasaali, ku mel ni imam Xasaali dafa ne nit ñaar ñu ko seq. Mooy yaramam ak ruuxum. Yaram wi dafa am lu koy dundal, jotewut ak ruuxu gi dara.
Dëgg la.
Ruuxu gi dafa am lu koy dundal, jotewut ak yaram wi dara. Yaram li koy dundal mooy màdd, mooy matière. Ruuxu li koy dundal mooy maanaa. Jege nañ lool nag, mais jotewuñ dara ñoom ñaar.
Dëgg la.
Léegi nag koor bu ñëwee lan lay def? Mooy fexe rey maddiyaat yi.
Dëgg la.
Lépp loo xam ne wàllu matériel la, mën nañ ko gis, koor day jaar sa diggante loola.
Loolu.
Lépp loo xam ne maanaa la, daf lay jëriñ ci wàllu Yàlla, dundal sa ruuxu, koor day taxaw pour loolu.
Dëgg la.
Te maddiyaat yi mooy lu jëm ci wàllu lekk ak wàllu naan ak yooyu noonu. Kooku yaram lay sécuriser. Mais sécuriser wul ruuxu.
Dëgg la.
Ruuxu jaamu Yàlla moo koy sécuriser.
Ruuxu.
Moo tax ruuxu koor bu jotee ruuxu yi, ruuxu yëpp bëgg nañ.
Macha Allah.
Koor bu demee ruuxu yëpp tiit nañ. Parce que xam nañ ne tàggoo nañ ak lu leen di dundal. Tey Sénégal tey li fi xew, comme ni nga koy waxee ci gannaaw léegi, maanaam dafa mel ni bu koor ñëwee d'accord nañ ne tënk neen seytaane.
Tënk na seytaane.
Bu koor jeexee d'accord nañ ne tinki neen seytaane.
Waaw.
Moo tax lendemain koor lan ngay dégg? Ay baal.
Ay baal.
Ay yeneen, ay caaxaan, ay yeneen, ay yeneen. Ku woor ba maanaam tey boo demoon ci ñu lay entraîner ci benn affaire. Mais boo génnee kay li nga war a def mooy am sa diplôme, dem jëfee sa xam-xam boobu.
Xam-xam.
Mais yow li ñu lay tàggat yépp, soo paree leneen ci ngay nekk lu bokkut ak loolu. Est-ce que kon yow dégg nga li nga nekkoon?
Dégg ko sax de.
Ah mais sëñ bi, maanaam li xew ci suñu réew mi dafa xaw a doy waar.
Doy na waar trop.
Waaw, koor nag moom dafa lu mooy juróom-ñeenteelu weer la ci weer yi. Maanaam boo commencé tey ci tamxarit di compter sa baaram ba ci juróom-ñeenteelu weer, foofu la koor nekk.
Dëgg la.
Mooy ñeenteelu ponk ci lislaam. Ñeent ci ñeent, ñu bëri xam nañ lan mooy njëriñu ñeent. Juróom-ñeent sax ñu bëri xam nañ mag ñi secret bi na ci juróom-ñeent.
Juróom-ñeent.
Koor nekk juróom-ñeenteelu weer.
Mooy neuvième mois.
Neuvième mois. Koor nekkaat quatrième ponk ci lislaam. Loolu njàngat la bu rëy bu ci nekk. Ñu farataal ko ci atam ñaareel ma ca gàddaay ga. Koor nag sëñ Pa dafa am ay façon yi koor moo am.
Ah, ay façon.
Am na waajib boo xam ne dafa war.
Waajib mooy lan?
Mooy lu war.
Lu war.
Am na mandóob, mooy koor goo xam ne dañ ko sopp. Am na makro, mooy koor goo xam ne dañ ko sib. Am na muharram, koor goo xam ne dafa xaram. Kooru waajib mooy kooru weeru koor. Dafa war ci bépp jullit, amuloo ngànt, maanaam wéradiwuloo, tukkiwuloo, jigéen la yorut baax, nekkul deretu gësin, maanaam amul doom bees, dafa war a woor.
Dëgg la.
Magewuloo bu ëpp àpp, moo xam góor nga wala jigéen, da ngaa war a woor. Ngànt daal soo ko amul da nga war a woor. Muy weeru koor, muy koor ak kafaara. Yaa tey dagg ci koor, lislaam daf naan la 2 weer yu toftalante ngay wooraat pour fay ko.
Loolu dana bëri ñu koy def.
2 weer yu taf, wala nga leel su sa maanaam 60 miskin. Wala nga goreel jaam, goreel jaam léegi amatul.
Amatul.
Kon ñaar yi ñoo taxaw sa kanam: benn nga woor 2 weer yu toftalante, wala nga leel 60 miskin. 60 miskin nag, dafa am benn waaye, benn buur dafa dagg ci bëccëgu koor, moo ko tey, dem ci benn borom xam-xam ne ko: "Man damaa dagg ci bëccëgu koor." Waa ji ne ko, borom xam-xam bi ne ko: "Yow da ngay jënd benn saako ceeb rek nga xam nga 60 kilos. Da ngay jënd benn saako ceeb rek nga leele miskin." Mu dem ci benn waay, beneen borom xam-xam, borom xam-xam ne ko: "Yow da ngay woor 2 weer yu toftalante, parce que jënd saako ceeb du dara ci yow."
Dëgg la.
Kee moo gëm Yàlla. Kii day maslaak, day tappaleeg buur boobu. Te loolu dafa bëri ci borom xam-xam yi léegi. Koo xam ne ni jënd saako ceeb tànk ci pot bi naan la yemale. Waxuñ ne bu ko neexee du ko def, mais doo ko ko tànnal yow. Parce que loolu lu oyof la ci moom. Mais 2 weer su fekkoon dañ koy sanctionné, dañ naan ko da ngay woor 2 weer yu toftalante. Bu yeneen yoone dootu ko Dootu ko defaat.
Du ko defat.
Wala ak beneen koor, koor ak wax naa la koor ak kafaara ak koor ak nisiir boo xam ne yow yaa ko farataal ci sa bopp. Ak ban koor mooy koor ak mandóob? Mooy lu mel ni woor tamxarit, lu mel ni woor bésu araf, loolu dañ ko sopp.
Am na solo.
Koor biñ sib mooy nga tànn bésu aljuma rek di ko woor.
Ah, bisu àjjuma.
Bésu aljuma kese nga tànn ko di ko, loolu masaab Maalik ko sib, mais yeneen masaab yi ñoom sibuñ loolu. Mais Maalik moom nee na tànn aljuma rek di ko woor dañ ko sib. Koor gi xaraam mooy woor bésu koriti wala woor bésu tabaski.
Tabaski.
Ñaar yi mu dafa xaraam.
Am na solo, jërëjëf, jërëjëf oustaz, kàddu yi am na solo trop. Oustaz, gis nañ ni bu weeru koor bi commencé, ndaw ñi dañuy gën, am na ndaw ñoo xam ne dañuy gën a góorgóorlu, te gis nañ ci ngëneel yi bëri na loolu. Lan nga ñu mën a wax ngëneel yi nga xam ne moom moo nekk ngëneelu koor?
Waaw, ngëneel yi mooy bëri na lool, kenn mënu koo lim. Gannaaw bu farata yi leeree, sunna yi leer, ñu ñëw ci ngëneel. Ngëneel nag moom amul doyo.
Dëgg la.
Waaw, li ci waay def ci tiyaabo rek, moo xam naafi la, moo xam sarax la, moo xam jàngal Quran la, moo xam joxe lekk la, moo xam joxe ndëggu la, comme ni koy Sénégal di tàmm di defee jamono ji. Yooyu yëpp ay xeeti ngëneel la yoo xam ne lu ci waay di def ci lu jénn koor gi, su koor gi ñëwee rek war nga ko yokk, parce que weer wi weeru promotion la. Lépp loo xam da nga ko da def ñi lay fay benn, soo ko defee ci koor 10 lañ lay fay wala 100. Kon nag ngëneel yooyu mu ngi mel ni rek nga toog rek ñu yónnee la benn message ne la tey promotion 100% am na, wala boo melee ni man crédit yomb la te am nga fa 1000 francs, da ngay jënd promotion pour la nga mën a am 10 000 yoo xam ne da nga ko mën a wootee, ndax promotion yombul, ndax ñi koy def bariwul. Kon nag weer wi noonu la. Ñi nga xam ne dañoo daif comme man ci jaamu Yàlla, nga xam ne seen jaamu Yàlla demeewul noonu, ñu ngi la ñuy laaye biir ne leen bu koor ñëwee ñi góorgóorlu seen kemt lay kattan pour yokk seen i tiyaabo, yokk seen tiyaabo, yokk seen compte boo xam ne bu ñu demee yomal xiyam fa lañ koy fekk. Loolu yaa ngi koy amee ci koor. Moo tax ngëneel yi kenn mënu koo lim. Dem ci jotaay tafsiru Quran yi, comme ni koy Cheikh Mouhamadou Ngiraan di defee, saa yu koor jotee dana lal darsu di firi alquran. Dafa baax nga di seetaan ñiy firi alquran ak ngay jàng alquran benn la. Di déglu alquran ak di jàng alquran, wala di déglu ku koy jàng wala ku koy firi, mook jàngu ko benn la. Kon jotaay yooyu di ko bëril ak lépp lu baax, parce que lu baax ku ne xam na ko. Benn mag dafa ne lépp loo xam ne buñ la fa buggoo ñi fekk la ca, loolooy lu bon, bu ko def. Lépp loo xam ne yaa ngi koy def te buggoo ko la ca bett, loolu lu bon la, bu ko def. Dégg nga, lépp loo xam ne looy def rek bëgg nga ku la ca bett, wala ku la ca bett yi du la naqadi, loolu mooy lu baax.
Mooy lu baax.
Loolu mooy lu dagan itam. Kon lu dagan ak lu xaraam jarul di indi aaye di jóor, jarul di indi aaye di teg. Lépp loo xam ne nit a nga koy def te bëggul ku ko ca fekk, xamal ne loolu baaxul. Waaye lépp loo xam ne mu ngi koy def, bëgg na ku ko ca fekk, wala bu ko bëggul itam ku ko ca fekk it du ko am, du ci am dara lu ko ca naqadi, loolu mooy lu baax. Kon nag ci gàttal mooy nañuy bëri suñu itte ci tabax lu baax, ci jëf-jëf ju rafet ci biir weeru koor bi.
Loolu danañu dimbale bu baax a baax ci mën a téye suñ nafs yi, danañu dimbale bu baax a baax ci mën a yokk suñ tiyaabo. Loolu daal mooy li nga xamante ni moom laa la mënoon wax ci wàllum ngëneel.
Am na solo, oustaz. Mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali si ñi nga xam ne yéenay baaxoo di suivre seen site bi di Firi Info, ñu ngi toog ak ay kilifa, ku si mel ni oustaz Mamadou Nguirane ak ku mel ni oustaz Moustapha Badiane bi nga xamante ni ñoom leen seq ak ay waxtaan yu am solo ci li nga xamante ni moom mooy si wàccaayu koor, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Oustaz, gis nañ ni bu koor jotee, tafsir yi day bëri. Te suñu bëri tey ñu ngi tafsir alquran. Ndax tafsir alquran da ngay jékki-jékki rek ñëw tafsir, wala dafa dañ lay former, wala dañuy dem lan nga ñu mën a wax ñi nga xam ne ñooy tafsir alquran tey, jamono bi tey?
Waaw, jërëjëf Cheikh Omar Dramé. Xam nga koor ak alquran ñoom ñaar dañoo mos a ànd. Ndax alquran ñu ngi ko wàcc ci 27 fanam. Maanaam ñi ngi ko maanaam alquran ñu ngi ko wàcc ci 27 fan ci weeru koor.
Dëgg la.
Kon anniversaire u alquranu karim mooy weeru koor.
Mooy weeru koor.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam, saa su koor ñëwaan, Jibril day ñëw, mu dalee ci surtu Baqara, di tari, di tari, di tari ba koor gi jeex, kaamil bi jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la saxee woon di 10 at yi mu woor yàpp, noonu la ko wooree. Parce que koor ñu ngi ko farataal ci ñaareelu at ci gàddaay, ca gàddaay gi. Léegi nag loolu moo tax boroom xam-xam yi dañuy faral bu koor jotee ñu dajale jullit yi, nafaraat téere Yàlla bi, maanaam di leen jéem a waxal message bi nga xam ne moom la borom bi tabaaraka wa taala yónnee ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax firi alquran sunna la boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alquran, ki ko njëkk a firi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wax na ne, wax na ko ci téere bi ne li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, dañ ko wàcce ci yow ngir nga leeralal nit ñi, wala ngir nga leeral nit ñi lan lañ wàcce ci ñoom. Moo tax yonent bi moo njëkk firi alquran, gannaaw ga saaba yi, gannaaw ga taabien yi, gannaaw ga taabien taabien yi, ba suñ mag ñu tedd ñi fi nekkoon, ñoom ñëpp dañ daan lal darsu di firi alquran, di jàngal nit ñi lan la borom bi tabaaraka wa taala wax ci téereem boobu. Moo tax bu koor ñëwee nga gis jàkka yi ay boroomi xam-xam dem di fa dem, ay jullit di fa daje, ñu leen di firi alquran karim. Yaakaar naa loolu mooy cosaanal firim alquran ci jamonoy koor. Am na ci nag ñoo xam ne daan nañ ko firi lu dul koor. Mais ki koy firi lu dul koor itam du ko rate koor.
Ko rate koor.
Déedéet. Koor moom amul benn kilifa diine bu ma xam Sénégal muy firi alquran koor nga téye sa bopp bañ a firi alquran. Non, non, loolu amul. Jàkk yëpp li nga gis ni yëpp ci mag ñi lañ ko royee, muy firim alquran. Te loolu dana dimbale comme ni ko Cheikh Moustapha Badiane waxee léegi, parce que dem ci firim alquran bi, waxuma moo gën, parce que léegi dafa baaxul.
Dëgg la.
Moo gën nga dem ci mariage kaay bi xam wala damee kaay wala yootee garam place. Moo gën nga toog ci télé bi di seetaan ay théâtre. Ban njëriñ la am? Amul benn njëriñ, bàkkaar la lay jural. Moo gën nga naan damay dàqi koor, ay sorteeg ay nangam nangam, dem dàq koor. Yooyu ban njëriñ la am? Koor moom ku ko dàq, dàq nga ko, jeex na. Koor da nga war a taxoog moom. Léegi nag kon boo demee ci béréb yi nga xam ne Cheikh Moustapha Badiane ma ngi fay firi alquran, wala boog beneen borom xam-xam ma ngi koy firi alquran, nga toog déglu borom bi tabaaraka wa taala li muy wax. Alquran moom képp ko déglu ñu koy firi, damay faral di wax ne foo dalee ci surtu Fatiha ba ci surtu Naasi, jàppal ne am na benn waay boo defar. Mënumaa wax ne defar nga 10 nit, mais am na koo defar ci mbooloo moom. Koo xam ne moom lii moom ba mu ko déggee ci la génnoon ci lépp loo xam ne mi ngi ko doon def te neexul Yàlla. Moo tax lu gën a mën a yar nit ci firi ko alquran xaw ma ko, wala lislaam boo xamu ko. Moo tax kon lii mooy cosaanu firim alquran ci jamonoy koor.
Mais jamono tey ndaw ñi firi bëri na lool lool lool. Ku si mën nga dem mokkal benn aaya wala nga mokkal Baqara ba Naasi. Tey borom xam-xam yi dañoo ni alquran firi ko dafa doy waar.
Dëgg, dafa am lu mu laaj.
Léegi
Alquran moom du kum neex nga firi ko. Alquran dafa am ay bagage, dafa am ay alaat yooyu dajale pour firi alquran. Alaat yooyu yëpp ay maanaam li ñu tuddee ay muahilaat.
Dëgg la.
Maanaam nit ki da ngay am niveau firi alquran pour firi alquran. Mais tey nag li xew, mën nga am sa niveau.
Dëgg la.
Mën nga firi alquran yow, sa xam-xam may na la lool, mais kenn tëralul la ko, maanaam kenn mayu la ndigal boobu pour nga dem firi.
Ndigal, mbir mi dafa war a am ndigal.
Dans mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Jibril daf ko joxoon ndigal.
Ndigal, waaw.
Yàlla moo jaarale ndigal li ci Jibril, Jibril ñoo jox ko.
Jox ko, waaw.
Na ko mën nga leeral la nit ñi lan la Yàlla wax ci téere bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko def. Kon ndigal la. Ndigal ba Yàlla di Yàlla, am ku ñuy tuddee jaam ci kaw suuf, mu jaamam boobu la ndigal takkook moom, mooy Yàlla di sant jaam boobu di ko tere.
Di ko tere.
Ba bis Yàlla tey bii nag, kenn ku nekk ci ñun dafa am luñ lay sañoo caa dugg, wala boo ci duggee mën nga ciy jëlee maanaam lu lay gaañ, wala ki nga ciy jëlee lu lay njariñ. Léegi nag bu koor jotee, Oustaz Ngiraan ma nga dem fële lantarton, kan moo ko jox ndigal pour mu firi alxuraan? Amul. En tout cas suñ mag ñi fi nekkoon, ñi doon firi alxuraan yi yëpp, kenn ku ci nekk mën na laa wan kaala gi nga xam ne moom lañ ko mayee hu ndigal.
Dëgg la.
Ne ko dee firi alxuraan te dee ko wax ni ma ko waxee. Ni ma ko waxee nii, dee ko waxee noonu.
Dëgg la.
Loolu lañ lay wax. Ñaanal la nga dem firi ji alxuraan. Même yow boo amee njuumte ci la nga def, te néew na moo am de. Gars yi dañuy wax ni albarakatu yasri maal ismi, ñu ne barke dafay royaat ànd ak ndigal.
Loolu moo tax gars yi dañuy wax ni booy firi Alxuraan day mel ni Moustapha Gueye mooy firi.
Kookan la?
Yow.
Ah waaw, xëy na gars yi dañoo baax rek.
Dañ koy wax de.
Xëy na gars yi dañoo baax rek, mais ñun dañuy jéem rek. Dëgg Yàlla, moom moo ñu firi alxuraan, moo ñu jox ndigal ci ñu firi alxuraan. Dëgg Yàlla, loolu moom ñu ko koy sante ba di ko gërëmee.
Ñu koy wax de wax.
Waaw, loolu moom, loolu wax dëgg Yàlla lu am la. Waaye nag moom, non, man mënumaa mel ni moom. Waaw, ndax fa mu jaar moo tax. Fa mu jógee la, xam nga mbir mi moom. Maanaam nu mu gën a jëmee ci kaw rek, day gën a wàcc.
Dëgg la.
Waaw, xëy na fa mu jaar ak ñam dajee, man ja dajewu ma ak ñoom. Xëy na dajee naa ku daje gaa yi nag.
Dëgg la, waaw.
Ndax moom dajee naa ak moom. Waaye nag man mënumaa mel ni moom. Maa ngi góorgóorlu nag, incha Allah, maa ngi góorgóorlu. Waaw, maa ngi góorgóorlu.
Am na solo. Oustaz, am nga doon yokk ci loolu ci?
Waaw, di sant rek, di ñaan Yàlla. Ñu ngi koy dëgmal, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, waaye te itam ñu jeexal ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Di ñaan tam liñ fi wax, mu gudd mu gàtt, yal nañu Yàlla may dégg ak topp, te muy njëriñ loo xam ne day jëriñ képp koo xam ne rek yaa ngi koy suivre. Di fas yéene rek di ci ànd ak suñu xarit bi di Cheikh Mamadou Ngiraan, di émission am boo xam ne dañu ñëw pour gunge ko ci, muy premier numéro. Te incha Allahu luñ mën ci bu ñu invité rek, danañ ñëw jàpp ci suñ kemtulaay kàttan. Waaye te di xam ne rek émission bi émission am la, te ku nekk ci tund wi xam nga kan mooy Cheikh Mamadou Ngiraan. Boroom xam-xam bu nekk nag bëgg na ñu koy tàllal micro, ñu yaatal ay waxam, ndax boo amee xam-xam te doo ko wax, wala boo koy wax kenn du la déglu, amul benn njëriñ. Kon nag ku ko jotit nga jottali ko feneen, loolu dana gën a jëriñ, dana gën a doxal mission am. Kon oustaz, ñu ngi lay ñaanal tawfiq ak taysir, di ñaan Yàlla émission bi yàlla na ci Yàlla def barke. Lu ci waay jëriñ déglu itam, Yàlla na la jëriñ. Di ñaanal site bi di Firi Info itam, Yàlla yëkkati ko ci kaw, ndax ñun ñëpp ñoo bokk dëkkee Koungheul. Ndax bu ñu fi nekkee di wax waxu diine, suñ ñu wooyee ci loo xam ne luy jottali suñu wax la lu jëm ci diine, dañ ciy sawar lool. Te wax dëgg Yàlla, noonu leen ko tàmbale woon bi muy tàmbali. Yaakaar naa man maay premier numéro bu wax ci.